Bismillah. Génn Ousmane Sonko bi day yëngal na dëkk bi de. Nga ni barki rasulilaay. Le Quotidien, sortie de Ousmane Sonko. Dama ne sortie ba day bëri na ay xar kanam de, bëri na ay xar kanam de. Diggante simple citoyen, chef de parti ak premier ministre, dama ne Sonko day kenn xamul ban la si doon de. Déedéet, le jeu multiface. La ilaha illallah, doy na waar. Waa APR yekk nañ ko lu mel ne xewe maari deytaal. Waa APR ne dama ne sortie boobee ab clochardisation des institutions et du samay kàddu day, yéene kaay bi la. Ubbil Walf Quotidien, attaque contre les magistrats, victimisation. Dama ne Sonko day boor bu nekk laal na fa de, boor bu nekk laal na fa de. Waaye gis nga Sonko tontu nañ ko de, tontu du forox. Volet de bois vert contre Sonko. La ilaha illallah, doy na waar. Moussa Sow, enseignant chercheur, ci yéene kaay bi ne Sonko day jaawale chef du gouvernement ak bam nekkee sa opposition ba de. Nga ni waaw. Ibrahima Thiam, ACT, si yéene kaay bi ne Sonko mii boo bëggee dégg-dëgg day xeex de ngir complot planétaire. Déedéet kay. Thierno Alassane Sall, député, ne ko may meekli. Dama ne premier ministre bi lii day wane ne daa télé de, maara day taal. C'est un premier ministre angoissé par son incapacité. La ilaha illallah, doy na waar. Mamadou Ibra Kane si yéene kaay bi ne Sonko day passé na ligne rouge ba de, passé na ko de, da ko romb, maa la ko wax. Ubbil Les Échos yéene kaay ne réponse au premier ministre Macky Sall ak ñam àndal day yekk nañ lu mel ne xeme Ousmane Sonko, maara day taal. Macky est si désingue Ousmane Sonko. La ilaha illallah, doy na waar. Waa Berne déggoo ma de, gis nga Sonko mi dafa wàcc président bi de, joxaat di liggéeyu magistrat yi ba pare nag dankaafu sénégalais yi. Eh waay Samba, déedéet kay. Yéene kaay bi ne dama ne lii day wone manque de culture d'état ak retenue si nguuram. Ah waaw, yéene kaay bi wax day du samay kàddu. Dama ne Ousmane Sonko moom waa APR ne dama ne Sonko day lii dafay masquer incompétence am de ak incapacité, maa la ko wax. Te gis nga loola day calomnie ak du transverbal loola lay nuru de. Ah waaw, ubbil si Quotidien, demal ma Assemblée nationale, article 56 bu règlement intérieur. Dama ne audition magistrat yooye day mbir ma indi na jàqale de, maara day taali. Juge Keita ak député Ba, gaa yi tase nañ de, tase nañ de. Dama ne ñaar ñooñe tase nañ sa feer ba de, maara day taali. La ilaha illallah, doy na waar. Ubbil L'évidence yéene kay ne sortie bu Sonko, waa Gëm sa bopp ñaawlu nañ ko de, ñaawlu nañ ko de. Déedéet kay. Babacar Justin Mbengue si yéene kay bi ne déclaration président Pastef boobee saaga la de si institution judiciaire yi ci Yàlla, doy na waar. Sursaane Sonko day dama ëpp ko buum de jamono ji, maa la ko wax. Dama ne waa APR yekk nañ ko lu mel ne xeme. La ilaha illallah, déedéet kay. L'APR tape fort sur Sonko. Nga ni waaw. Waa APR ne dama ne premier ministre boobee da doon masquer incompétence chronique ak son incapacité clinique par l'injure, la calomnie et l'outrance verbale ci Yàlla, doy na waar. Ubbil yéene kaay bi ne fitna gaam sa Cambérène ak Rosso di bavure policière. Bassirou Diomaye Faye day jël na ay décision am de, décision yu ferme sax. Bassirou Diomaye Faye ne dama ne image yoo yee xel da koo munta nangu sax, déedéet. Te gis nga loola day danañ seen di ay joyante de. Ah waaw, Le Soleil yéene kaay ne ko may meegli, may meegli bavure policière présumé fële sa Cambérène ak Rosso, njiit bu réew mi day réclamé na ay enquête de. Ah waaw, Bassirou Diomaye Faye ne dama ne lii munuñ koo bàyyi mu jàll de, munuñ koo bàyyi mu jàll de, déedéet. Président de la République ne le fait que des citoyens lors d'interpellation de la police perdent la vie ne pourra jamais, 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 dama ne jamais être considéré comme une banalité. Loolooy dëgg de. Ah très bien. Bassirou Diomaye Faye ne dama ne responsabilité ya day danañ leen sanctionné de, danañ leen sanctionné de. Ah waaw, ubbil leen fa yéene kaay ne fitna di bavure policière fële sa Rosso ak Cambérène. Dama ne Diomaye day nee na nañ indi ay leeral si yëf yi de. Ah Diomaye exige des textes et toute la vérité. Très bien, njiit da koy nuru. Yéene kaay bi ne jugé hier pour diffusion de fausses nouvelles, di siwal xabaar yu wérul, Bassir Fofana day le 9 juillet dana xam fu muy mujjee de. Ah waaw, Tribune yéene kaay ne dama ne jugement boobee ñu doon amal, moom Bassir Fofana dafa waxaat la mu waxoon de. Déedéet kay. Bassir Fofana conforme ses propos. La ilaha illallah, doona waar. Seydi Gassama si yéene kaay bi ne Bassir Fofana mii dañ koo war a bàyyi mu ñibbi de, dañ koo war a bàyyi mu ñibbi de. Ah waaw, maître El Hadj Diouf, avocat, si yéene kaay bi ne démocratie bi day mbir maa ngi daanu de, mbir mi jàng na de, maare day taal. Yéene kaay bi ne Abdou Nguer tey danañ ko dégluwaat de. Nga ni waaw. Sa jamono jooje liggéeykat yi impôt domaine dañoo mer a mer a mer ba fut, maare day taal. La colère monte chez les agents des impôts et domaines ci Yàlla, doy na waar. Ubbil yor yor yéen kaay ne demal ma Sonacos, mbir ma doxatul de, doxatul de, déedéet. Dama ne perte bu toll si 32 milliards. La ilaha illallah, koppar nga bëri na. Syndicat ya day ñoo ngay yëglu de.
De ñoo ngay yëglu de. Directeur boobee di Ndane Diagne accusé na ancien régime ba de. Cey Macky, doy na waar. Yéen kaay bi ne demal ma tribunal flagrant délit bu Dakar, 3 weer ferme moom lañ sàkku si Bassir Fofana de. Maare day taali sa jamono joojee Moustapha Diakhaté, 9 juillet la ñuy xaar verdict am ba de. Atte nañ ko ba pare, maa la ko wax. Ci Yàlla, doy na waar la doy waar kay. Libération nee na demal ma douane ak MC Dermot. Dama ne dik enquête ba mu def si directeur général bu ama logistique ak directrice générale bu ama Sénégal. Dama ne loola day lañ wax doy na waar, doy na waar, doy na waar lool lool lool. Grave détail d'une affaire à 845,51 milliards. La ilaha illallah, mbir mi bëri na lool lool lool. Yéen kaa bi ne Lamine Diallo mi ka ko faat la mu wax doy na waar, doy na waar, doy na waar lool lool lool. Afal ne dama ne Lamine Diallo moomee daf ko doon raay de. Subhanallah. Réew mi ko di ne ko may ma yeggale, may ma yeggale. Afal moomee la mu wax doy na waar, déedéet kay. Afal ne il m'a caressé et subhanallah. Afal yemul foofu de, déedéet, ndaxte nee na immédiatement daf koo arrêté ne ko bàyyi lii, acte contre nature la. Dama ne xeex ba day foofa la tàmbalee de, jàppal bàyyil. Waaw, buñ sukkandikoo si Afal ne jam na ko day, waaye bëggul woon mu dee de, bëggul woon mu dee de, déedéet. Ngoné Ndour témoignage ba mu def doy na waar lool. Lamine Diallo day étudiant la woon de UCAD, maa la ko wax. Dem naa sa football ba. Enquête yéen kaay ne élection fédération sénégalaise de football, fauteuil Senghor ba day ñëpp a ngi koy xool de, ñëpp a ngi koy xool de. Ah waaw, yéen kaay bi ne derrière la bataille des hommes, avenir de la gouvernance du football sénégalais, loolaa nekk en jeu de. Maare day taal. Rewmi Quotidien Sport ne préparation CAN féminine, Sénégal day delloo na Algérie si andam de, 3-0 moom lañ ko dóor. Football dugal ubil record. Yéen kaay ne CAN féminine boobee Mama Diop bokk na si juróom-ñaar ya gën a xarañ de. Très bien. Momar Ndiaye, ancien attaquant des Lions, si yéen kaay bi ne équipe nationale bi ñu am day wóolu naa leen si CAN bi de. Ah Omar ne waaw. Dem naa sa lambu jë. Tribune Sport ne soog di 20 juillet prochain diggante Balla Gaye ak Siteu, combat boobee day dañ ko war a sauver de, dañ ko war a sauver de. Ah waaw, Malick Ngom, président CNG, si yéen kaay bi ne engagé nañ ay voix ak ay moyens de ngir sauver combat ba. Waaw, combat bi moom ndax dana amam moo ma jaaxal. Dama ne combat boobee règle antidopage mbir maa ngi koy saboté de, mbir maa ngi koy saboté de. Maare day taal.